Aywa, waxtu wi jot na, ma leen di dalal jàmm ci xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Lu ci gën a fës bokk na si mbirum français bile di Marc Henri Galian mi nga xamante ne nii daa jógee ko ci néegam ba mu jëloon nekkee fukkeelu étage bu hôtel Pullman bu Ndakaaru, dal di rek daanu ba ñàkk ca bakkanam ci saa si. Élément yu enquête bi nag yu njëkk daal dinañuy xëy biral ko, la moo firndeel dinañ leen ko xamal ci la jotaayu xibaar. Démb ci altine ji, armée sénégalaise bi daal dina rendre ab hommage mérité jàmbaar ya des ca seen jàppante ba ak ay éléments ya ñu jot ne MFDC la ñu bokk ca rek frontière gambienne ba. Li ni mel nag ñi ngi ko amal ca ba ñuy amal ab cérémonie bu ministre des Forces armées Sidiki Kaba jiite. Waaye nag lim ba ci ñu ñàkk seen bakkan ci suñu soldat yooyee daal dina am yokkute fu mu toll jamono ji, dinañ leen ko xamal. Ab moodu moodu bu nekk ci réewum Espagne, ndimbalu Yàlla moo tax sax ñàkkul bakkanam jamono ji may wax ak yéen. Moom nag sénégalais boobee, benn marocain moo ko jam paaka ca ba ñu doon rek jotee. Xuloo bu am ci benn famille bu dëkk ci diwaanu Yëmbal daal dinay mujjee jur musiba ni ki démb ci altine ji. Ba xale bu jigéen nag way la ab soxna bi nga xamante ne ni ay atam toll nañ si 24, moom moo fa jam rek magam bu góor ba ay atam toll si 40 ba mu ca ñàkk bakkanam. Moom nag ndaw sax ñu daal di koy jël yóbbu fa mbaxana doone benn. Avocat bi lee di maître El Hadji Diouf woote na démb ndajeek taskatu xabaar yi. Moom nag daal dinay rek addu lu bëri ci lu ñeel Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar ba nga xamante ne ni moom la sololoon bu avocat di dal rek Yewwi Askan Wi. Waaye nag moom ne maître El Hadji Diouf, la ci gën a doy waar moo di rek lu rëy la nga xamante ni daal dina koy tuumal ki lee di Ousmane Sonko, Guy Marius Sagna ak seeni ay ñoñ. Policier bi lee di Thiendella Ndiaye daal dinay rek jël décision bu rëy lool rek si mbirum Balla Gaye bi nga xamante ne ni moom lañ ko tuumaloon ne moo ko faat ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ca ñaxtu ya nga xamante ne ni moo fa amoon. Moom nag nguurub Sénégal la dal di daal yóbbu fa mbaxane doone benn. Lu ñeel wàllum politique lañ ci àddu, bokk na si rek mbirum njiitu réew mi Macky Sall. Moom nag xamle na ne législative yi dinañu ko amal weeru juin atub 2022. Waaye nag ba fii lee may wax ak yéen, amul lenn lu pouvoir bi teg la nga xamante ni day wane ni dinañu amal rek yooyu les élections. Mbirum trafic passeport diplomatique yi tamit dinañu ci àddu. Attekatu instruction ñaareelu cabinet bi daal dinay door li nga xamante ne di moo di audition yi ci mbir mi ni mel ni ki tey jilee nag ci talaata ji la ñu ko dal di door. Danañ wax ci wàllum people, mbirum Pape Diouf. Moom moomee daal dinay def ay seede yu rafet lool jëmale ci kile di Boucher Ketchup ci ba ñu koy sargal gannaaw ba mu amee ndam ci combat wam bi MMA. Moom moomee Boucher Ketchup, Pape Diouf, kàddu yam fa yëkkati yëpp dinañ leen ko xamal laata ñu ciy toftal xibaaru tàggat yaram gi ñu koy ndar képpe. Mbokk yi, lii lee mooy tënk yi. Bu ngeen taaxirloo nees tuut gannaaw bàkk bi ñu daal di koy yaatal. Mu nga ko bàkk ba jib na. Asalaamaaleykum, nuyu leen bu baax a baax yéen ñu safoo Seneweb di ci taataan seen ay xibaar yu weex te wóor. Nu ma leen ko diggee laa koy daal di defee. Français bi lee di Marc Henri Galian daa jógee ko ca néegam ba mujjuloon nekkee fukkeelu étage bu hôtel Pullman bu Ndakaaru, dal di daanu ba ñàkk ca bakkanam si saa si. Bu ñu sukkandikoo ci élément yu enquête bi xëy njëkk biral, Libération fësal ko, lépp daa firndeel ni xaru la. Bés bu musiba bi di am, Marc moomee dëkkoon Almadi, nee nañ daa ñëwaatoon rek ca hôtel ba moom képp ci anam bu tey xel sax. Rax si doole moom képp moo nekkoon te kenn duggul woon ca biir néeg wa. Gannaaw loolu, anam ga ñu fekkee palanteeru néeg ba it firndelul ne daal dafa daanu si lu dul coobareem. Lu waral nag mu xaru, journal bi daal di koy xamle ni daal Marc moomee dafa amoon ay jafe-jafe xaalis temps yu mujj yooyee. Li ni mel daal lañ ci am comme ab xibaar. Démb si altine ji, armée sénégalaise bi daal dinay rendre ab hommage mérité jàmbaar ya des ca seen jàppante wa ilaa sa seen xare wa ak ay éléments yu ñu jort ne MFDC la ñu dal di bokk. Li ni mel nag ñi ngi ko amal ca ba ñuy amal ab cérémonie bu ministre des Forces armées Sidiki Kaba jiite. Waa DIRPA si ab communiqué bu ñu biral daal dinañuy xamle ni daal fu mu toll ni ñeenti militaire ñàkk nañu seen bakkan, bokk ci ñett si ba ñuy amal xeex yi 24 ci weeru janvier bu ñu génn, ak keneen ku ñàkk bakkanam gannaaw ba mu amee woon ay gaañu gaañu 27 ci weeru janvier. Moom moomee sax ba ñu koy évacuer hôpital principal bu Ndakaaru la dal di ñàkk bakkanam. Gannaaw loolu, DIRPA xamle na ni amatul tamit ñu réer. Juróom-ñaari militaires yu ñu jàppoon ni MFDC ñoo leen jàpp en otage ñoo ngi ci jàmm ak salaama.
Ab moodu moodu bu nekk ca réewum Espagne, ndimbalub Yàlla moo tax ñàkkul bakkanam jamono jile may wax ak yéen. Sénégalais bi, benn Marocain moo ko dal di jam ak benn paaka waañ ci ba ñu doon xeex. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, mbir yi nag week-end ba la ñu génn la dal di am ci biir benn kër. Ñoom ñaar ñëpp la ñu dal di yóbbu woon kër docteur gannaaw ba ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Ba ñu leen fajee ba noppi nag la ñu leen dal di yóbbu ca tribunal d'instruction numéro 2 bu Saragosse. Ma addu ci musiba bu amoon bés yi ñu génn ca hôtel Xéewal gi. Habib Fall, ay atam toll si 28, mu jamoon collègue am bile di Abdallah Fall, ay atam toll si 25, ba mu ca ñàkk bakkanam. Fanaan na guddeem bu njëkk ci kaso gi. Moom nag, àttekatu cabinet bu njëkk ba tribunal bu Pikine Guédiawaye, niki démb la ko placé sous mandat de dépôt ngir wàllum assassinat wa ila faat bakkan. Moom mu faat nag ak mu faat yépp ñoo ngi doon liggéeyee ca restaurant Xéewal gi nekkee ca diwaanu Pikine Texaco. Lépp mi ngi bàyyeekoo sax ci ab xuloo bu métti bu doxoon rek seen ba diggante. Beneen xuloo bu am ci benn famille bu dëkk ci diwaanu Yëmbal tamit daal dinay mujjee jur ab musiba ni ki démb ci altine ji ca quartier Daaru Salaam 7 la ab couturière bu ay atam toll ci 24 jamee frère am way la magam bu góor ay atam toll ci 40 bu mu bokkal yaaya ba mu ca ñàkk bakkanam. Ca ba ñuy xeex nag, Abdou Diop daa xoj sëram boobee, naka noonee la ko rek ndaw sa bojjee paaka ci anam bu doy waar. Abdou jëlee cay gaañu gaañu laata muy mujjee ñàkk bakkanam. Waa commissariat bu Yëmbal nag teg nañu loxo ndaw soosé gannaaw ba ñu fa wàccee def constat bi ba noppi. Ñoom ñooñee jël nañu tamit paaka waañ bu soxna si rek faate frère am boobee. Ba ñu koy teewlu nag, ndaw sa jooy na jooy yu métti sax laata muy rëccu la nga xamante ne ni daal dina koy def, ne daal daa faat frère am boobee ndax rek mer da ko ëppoon doole. Ba tey ngeen di teewlu xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Mu woote janook taskatu xabaar yi ni ki démb si altine ji, maître El Hadji Diouf daal dina yàddu ci mbirum Ahmed Aïdara, maire Guédiawaye bi, gannaaw ba mu xam leen ni daal Yewwi Askan Wi dañu ko écrasé si réew mi, Benno Bokk Yaakaar génnee ndam ci élection yi lee, ndax Sénégal du Dakar, Ziguinchor ak Guédiawaye képp. Moom maître El Hadji Diouf daal dina yokk ci ay kàddoom ne sax Yewwi Askan Wi gagné na Guédiawaye, daf koy nangu tey rek souhaiter bonne chance kile di Ahmed Aïdara, laata mu koy naan xaste neex na, saaga yomb na, waaye nag boo toogee xam ne lépp dëgg la, ndax jëf moo dal di jafe. Maître nee na it Yewwi représenté wul lenn ci réew mi, te Sénégal ay maire yu rek compétent, ambitieux, brillant ca seen commune ya la ñu dal di soxla, waaye du ay xuusma ñàpp ya nga xamante ne nii Yewwi moo leen tànn, nga xam ne xamuñu sax fu ñu war a rek tàmbalee. Mu xamle ko moom maître El Hadji Diouf laata sax muy sànni xeer Serigne Moustapha Sy, ne daal Yewwi Askan Wi am rek soutien wu ku mag te taxul rek ñu doon lenn. Mu xamle ko ca ba janook taskatu xabaar ya mu woote ni ki démb. Ba tey ci mbirum maître El Hadji Diouf, waaye ak bile yoon lu mu tuumal Guy Marius Sagna, Ousmane Sonko ak seeni ay ñooñ. Ba tey ca conférence de presse ba mu doon amal démb si altine ji la xam leen ni daal dégg na dof bi lee di Guy Marius Sagna nga xamante ne ni day toog yaramam di xesen ay prison, mu naan bu ñu bombardé Mali, Macky Sall du fanaan palais. Tax moom maître ne ko nag na bàyyi kàcc di nappaate di jaay doole te teewu ko dem prison ay yooni yoon. Ba loolu weesoo la ne nag Sonko, Khalifa Sall ba si Karim Wade sax, bu ñu leen ñafoon ci kaso gi, kenn mënu ca dara. Naka noonu la ne Guy Marius Sagna mooy kan ba mën a rek tere Macky Sall fanaan ca palais, laata muy naan moom ak Ousmane Sonko ak seen ay ñoon yëpp ay terroriste yu bon lañu, ay sàcc lañu, ay bandi, ay seytaane bëgg a taal réew mi, ndaxte taaloon nañ këram. Ba tax na bu waxee li ni mel waruñ koo weddi, du samay kàddu. Loolee yëpp maître El Hadji Diouf moo ko xamle. Policier bile di Thiendella Ndiaye daal dina yóbbu ci yoon état bu Sénégal gannaaw ba mu leen laajee lu tollook 100 million ci suñuy koppar ndàmpaay. Ci atub 2001, policier boobee jógee ko 36e promotion École nationale de police, dañu ko tegoon loxo ngir faatu étudiant bile di Balla Gaye ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, laata cour d'assises bu Ndakaaru di koy seetal. Ci assignation bu Libération yor copie ba, daal dinay fàttali ne daal dañu ko tëjoon te bés bu mbir yay am di rek bés ba nga xamante ne ni étudiant yi dañ doon ñaxtu ba bakkanu kenn rot sa. Moom moomee di Thiendella Ndiaye, muy armam ba mu yoroon amul woon bal, rax si dolli génnul woon ca auto police ba. Ci xibaar ya ñu ca mujjee jot nag, dossier bu ñu waroon ubbi niki ña 17 ci weeru janvier bu ñu génn, dañu ko dakkaatoon ba ci weeru février bi la ñuy doog a dugg. Politique, njiitu réew mi Macky Sall xamle na ne législative yi dinañu ko amal weeru juin atum 2022, waaye nag ba file may wax ak yéen amul lenn lu pouvoir bi tekk luy wane ni daal dinañu amal élection législative yi lee. Njiitu réew mi signé gul décret buy Convoqué corps électoral bi tey 27 ci weeru janvier la ko waroon a def, bu ñu sukkandikoo ci taxaw seetlu bu ci Walf Quotidien daal di amal. Gannaaw loolee ba fi mu ba file may wax ak yéen tamit, ministre de l'Intérieur biralagul njëgu caution bu ñu waroon a fixé depuis 28 ci weeru janvier bu ñu génn. Ñenn ñi ñoo ngi évoqué ay raisons techniques ngir dakkaat yi les élections, waaye bu ñu sukkandikoo ci Babacar Fall, secrétaire général GRADEC, wax ay jafe-jafe technique wala juridique ngir reporter élection yi fuite en avant la. Yewwi moom ñu ngay rek duut baaraamu tuuma sax kile di Macky Sall ak majorité am, ne daal dañuy manœuvrer ngir moytandiku lu leen dal ci local yi daal di leen di dalaat ci élection législative yi. Ci traficu passeport diplomatique yi lay àddu. Àttekatu instruction ñaareelu cabinet bi daal dinay door audition yi ci mbirum passeport diplomatique yooyee ni ki tey jilee ci talaata ji. Député yi leen nag di El Hadji Mamadou Sall ak Boubacar Biaye yu ñu placé sous mandat de dépôt ba noppi, dinañu leen teewlu ci fond wu dossier bi. Audition yi sax ba 10 waxtu jotee ci suba la ñu ko dal di tàmbalee. Ñaari député yi nag dañoo am njortu ci ñoom rek ni dañoo amal ab njuuj njaaj ci ab document ngir yombalal ñenn ñi amu ba passeport diplomatique. Enquête bu ñu lancé nag ndorteelu weeru septembre moo taxoon ñu daal di jot a teg loxo El Hadji Diadji Condé, ñu jàppee ko ni daal bopp réseau ba. Ñoo ngi ko placé woon sous mandat de dépôt 13 ci weeru septembre. People, Pape Diouf daal dinay def ay seede yu rafet jëmale ci Boucher Ketchup ca ba ñu koy sargal gannaaw ndam gu mu am ci kombaawam bi MMA. La mu xamle nag moo di Boucher ñëpp ko bëgg te daa def soxnaam kile di Bébé Bass def ko mag, bébé it def ko rakk ak xarit, ba Ketchup lu muy def rek day woo Bébé Bass laaj ko ci conseil, mu daal di ci kontaan lool moom Pape Diouf. Ba loolu weesoo la ne nag mënula fay rakkam joojee di Boucher Ketchup ndax ngëm-ngëm dafa doy waar. Laata sax muy nettali benn anecdote ba nga xamante ne ni Boucher nee na moo ko nettali bu yàggul dara ba ñu demee Gambie, ne ko rek grand bi ma lay bëgg, dama doon sol culotte ak ay cëk-cëk ñëw Madison, duñu mën a dugg, waaye ci biti la ñuy toog di ko déglu ba rek dernier morceau bi ñu ubbi bunt bi, booy yamu doon gis nee na daal ñu sol short ak ay cëk-cëk di fecc ca kanam seen ba. Moom Boucher Ketchup la woon ak ay xaritam di lu fort lool, mu xamle ko moom Pape Diouf. Naka noonu la ne Boucher ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Boucher daal di koy tontu ne ko duma la mës a bàyyi, duma la jëndee lenn. Te saa su Pape Diouf bàyyee wuy sax, nee na moom Boucher Ketchup keroog lay bàyyi showbiz dem defi leneen. Naka noonu ne la ko Pape Diouf tontu ne ko kon de doo gaaw a defi leneen, ndax man saa su ne maa ngi ci samay 10 at te damay wëy à vie. Émission Confrontation buy daw ca 2STV bi Ngoné ak Big Taf di koy amal, bu ñu amal sax semaine bale ñu génn dalal ay féticheur, jur na bruit gu bëri loola. Baye Fall yi nag ñoo ngi doon nakkarlu lu ab féticheur daal di présenté wu ca boobule émission comme talibé Cheikh Ibrahima Fall. Li ni mel sax tax na Baye Fall ya porté plainte 2STV ca seen raa mu leen exiger ngir ñu jéggalu comme nañ leen ko santé. Bijou Ngoné ak Big Taf daal dinañuy jéggalu xalifu Baye Fall yi. Tàggat yaram: gannaaw ba Sénégal amee ndam ci kaw Guinée équatoriale, njiitu réew mi Macky Sall daal dinay woo téléphone suñu gaynde yi. Du samay kàddu, jëwriñ bu ñu dénk wàllum tàggat yaram moo ko xamle ba muy janook taskatu xabaar yi foofee ca Yaoundé. Matar Ba nag nee na ba match ba jeexee rek la njiitu réew mi yëkki téléphone am woo Gana Gueye, ndax Sadio Mané dafa nekkoon ak taskatu xabaar yi jamono joojee ngir encourager leen. Nee na waaye itam wax leen solidarité wu askanu bu Sénégal yëpp ak détermination bu ñu am ngir gunge équipe bi ba rek fu digg fu jongante ba di yem. Mu xamal ko Gana moom rek njiitu réew mi Macky Sall. Ba loolu weesoo nag la Matar Ba ne daal équipe nationale bu am ay jafe-jafe si ndoxtelu jongante bi, nga gis joueur ya engagé wu lool ba di koy wax ca seen biir, doon na mbir mu daw yaram. Ba tey ci mbirum CAN 2021 bu ma koy ndar keppe ak suñu gaynde yi lee, comme nu ko protocole CAF bi santaane, gaynde yi ak rek étalon yi amal nañu seeni ay test Covid ba 2 fan dese ci seen ndaje bile ngir am place ci lu ñeel wàllum final gi. Joueur yëpp nag ci ñaari équipe yëpp nee nañu daal mën nañoo jouer match demi-finale bi ni ki ëllëg ci àllarba gi bu 19h jotee ca stade Ahmadou Ahidjo bu Yaoundé. Gën saa leer, ñaari effectif yi daal dañoo dal di négatif ci coronavirus bi. Ñaari fédération yi nag ñoo ko xamle ci ay communiqué ya nga xamante ne ni daal dinañu koy biral. Mu nga ko file sax la xibaar ya buure. Jaajëfal leen yéen ñuy doon teewlu, di leen dig daje ba ëllëg ak jàmm ak yeneen i xibaar. Am leen kenn lu jàmm ak salaam.